Ci ànd bi ak télévision Futurs Médias, ñu leen di nuyu bu baax a baax te leen di ziar, di ñëwaat ci actualité rek saa su nekk di ko waxtaanee. Li leen xamante ne moo gën a fës jamono ji bokk na ci xeex bi nga xamante ne Sénégal mu ngi ci soobu jëm ci virus boobu ñuy wax corona. Tey nag gis ngeen ne le ministre de la santé, ba mu defee le point, fësalaat na juróomi cas yu bees yoo xam ni yokku na ci lim bi nga xam ni amoon nañ ko. Du ñàkk dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi ci rédaction bi ci kanam lay doon. Bu ko defee ñu ñëw ci wolof ak ci français. Waaye it ñun dañuy ñëw ci li nga xamante ne Fédération des imams et oulémas du Sénégal jël nañu ko comme dogal, muy fexe dakkal lépp luy rassemblement, maanaam dajaloo daal ci biir jumaa yi, moo xam julli àjjuma wala yeneen bés yi. Bu ko defee nit ku nekk di jullee ca këram wala da ñaan ca fa nga xamante ne foofu la nekk. Mesure boobu noonu dinañ ci ñëw gën ko yaatal, xool it diine li nga xamante ne moom la wax jëm ci fànn boobu. Ci kanam lay doon ak ki nga xamante ne moo di oustaz Pape Hann, bokk ci kër gi. Keneen ki nag nga xamante ne invité bi ñu amoon yéene dalal fii ba léegi mi ngi ci réunion bi nga xamante ne jamono ji ña ngi koy def, mu di imam Ismaïla Ndiaye, bokk ci association bi nga xam ne moo ëmb imam yi ak prédicateurs yi nekk ci Sénégal. Du ñàkk bu ci kanamee ñu gën a yaatal ak oustaz Pape Hann. Ni ma ko waxee, mercredi bu jot ñu ci ànd ak Daouda Mine. Daouda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram.
Jërëjëf, dinañ ñëwaat ci moom ci kanam. Ñaareelu pàcc bi it ci corona bi lay doon, waaye bi la yoon dañuy gëstu ci li nga xamante ne mooy stratégie bi Sénégal tëral ngir xeex feebar boobule. Fan la ñu ci toll ak it matuwaay yi ñu jël, ndax dëppoo na ci bu ñu nekkee jamonoy crise? Loolee yëpp dinañ ko waxtaanee ak ki nga xamante ne moo di Barham Thiam, nekk maître en management public, nekk it spécialiste en gestion de crise. Gannaaw 20 heures bi, bu ko defee it bu yegsee ñu yaatal jëm ci pàcc boobu. Ñu ñëw ci, du ma wax oustaz Daouda, nar wax oustaz Pape Hann, ma ne oustaz Pape. Alors oustaz Pape Hann dina yegsi, mais sérieusement parlant, alors Daouda, ñu ñëw ci lim bi nga xamante ne mën nañ na bés bu yokk bu nekk mu yokk, nit yi tiital na leen. Mais yow nekk nga professionnel des médias, di manipuler info yi, di xam ni muy doxee, ni muy évoluer, naka nga koy dundee?
Man ni ma koy dundee mooy dafa tiitlu, parce que bu fekkee ne lu nga xamante ne jàngoro su dellul ginnaaw di yokk rek, day xaw a tiital tuuti. Mais dama yaakaar que ni bon, au moins ñu ngi am ay benn cas, deux cas, trois cas, quatre cas, cinq cas. Bon, amaguñu ay cas yu nga xamante ne à grande échelle. Je pense que li ñu war a def rek mooy mesure yi nga xamante ne autorités yi jël nañ ko, notamment le ministère de la santé. Mesure d'hygiène yi pour que nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy population yi ñu respecter mesure d'hygiène yooyu. Je pense que daf ñoo war a gën a dañ ci war a gën a farlu ci ba nga xamante ne comme ni ñuy wax rek, xoddiku bala ngaa lakkale, faire en sorte que au moins ñu bañ propagation à grande échelle, parce que bu boobaa ça sera très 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 compliqué pour suñu réew.
Instant bi nit yi yëpp dañuy bëgg am information ci li nga xamante ne moo xew, fu mu toll, évolution bi. Mais léegi presse bi yëpp ñu ngi ciy communiquer ci fànn bu nekk, ci angle bu nekk. Yenn saa yi nit yi sax, man bu ma toogee di xool, dama naan ndax duñ leen tiital, ndax communiquer baax na, mais communiquer à outrance, fan la ñu war a defee la part des choses pour bañ a tiital nit yi?
Waaw, man dama yaakaar ni communication boo gis am na li ñuy woowee communication de crise. Dafa am communication normale ak communication de crise. Et je pense que il revient au ministère bi nga xamante ne moom mooy joxe information yi, ñoom aussi ñu xool nan la ñuy communiquer. Am na yenn, pour man, am na peut-être ay yenn détails yu nga xamante ne bon, jarul ñu koy jox askan bi. C'est vrai, transparence baax na, joxe la bonne information baax na, mais dañuy dem fu nga xamante ne informer juste et vrai bi ñuy wax noonu. C'est vrai que moom moo war a am, mais réew dafay dem fu nga xamante ne day dem fu nga xamante dañ fa toll, ñëpp dañu war a regrouper ndoo, regarder ndoo dans une même direction, xeexandoo benn pandémie bi nga xamante mooy coronavirus. Bu boobaa am na yenn yu nga xamante ne je pense que war nañ koo occulter, jël li nga xamante ne moom mooy, disons, patriotisme, mettre ko en avant. Nous tous, nous devons être patriotes par rapport à cette histoire là. Nous tous, nous devons regarder dans une même direction. Nous tous dañu war a jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités sanitaires yi xeex. Et je pense que yenn information yu nga xamante ne dafay gën a tiital askan bi, day créer benn mouvement de foule bu nga xamante ne peut-être bu fekkoon ne da ngay defar sax, soo moytul li ngay yàq moom mooy ëpp li ngay defar.
Gis nañ tamit ci sortie ministère de la santé, détails yi ñu doon joxe sax wàññi nañ ko.
Oui.
Waaw, parce que démb suñu correspondant bi nekk moo di Abdourahmane Diallo, bu ñuy jox deuxième cas bi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofu si département bi, mënul wax nationalité, wax fu mu jógee ak yi nga xamante ne yépp dañ ko daan faral di joxe ci xibaar yu mel nii. Loolu tamit, bañ a joxe yenn détails yi, ndax jàpp nga ni lu baax la?
Par exemple, démb boo gisee ñoom bu ñu taxawee li ñu pour la première fois pratiquement conférence de presse bi wala point de presse bi ñu koy def pratiquement matul di 2 minutes. Dañu wax ni rek am nañ ay cas yu bees, ñi ay cas importé lañ, joxewuñ détail. Alors que yu njëkk yi dañoo wax ni tubaab la, xam nga, mi ngi ñëw vol sangam, xam nga, mi ngi âgé de 58 ans wala 60 nangam ak nangam. Je pense que détail yooyu niñ ko daan joxe waruñu ko woon di joxe. Je pense que ñoom seen bopp ñoom ñoo dem ba ci biir ñu rendre compte que am nañ yenn erreur yu nga xamante def nañ ko seen communication, ñu réajuster en conséquence. Pas am na yenn détails yu nga xamante pour man boo ko joxee tamit li muy tiital moom moo ëpp li ngay defar. Parce que bu fekkee ne yow da nga ne ah, kii kat dafa jóge Espagne la jóge, ñëw nañ, par exemple sénégalais la, mi ngi ñëw béréb sàngam, mi ngi dëkk béréb sàngam, di nga tiital nit ñi. Parce que comme li ñuy li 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 dal Touba, gis nañu par exemple Touba ki fi ñëw pratiquement infecté na ñu bëri. Soo ñëwaatee nga ne waaye am na keneen ku bees ku nga xamante ne ñëw na fi, jóge na Espagne, sénégalais la, mi ngi nekk Ouest Foire wala mi ngi nekk feneen, da ngay gën a tiital nit ñi. Je pense que et on n'a pas besoin de ces détails là. Ñoom ñi nga xamante ne am nañ information vraie yi, muy autorités yi, war nañ teg benn stratégie bu nga xamante ne xeex ak mbir mi ba mu jóge fa, au moins pousser les gens. Parce que fi mu toll nii pour man sénégalais yi li ñu leen war a mën a jàppale rek mooy ñaax leen ci mesure d'hygiène yi.
Cet gi.
Waaw, ci cet gi. Mais jox leen yenn information yi day gën a yokk psychose bi, te on n'a pas besoin de ça fi mu toll nii.
Autre chose, le ministre de la santé dafa am ci fan ñu génn rek mesure yoo xamante ne annoncé woon na ko, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi ci yenn plateforme yeeg ñoom seen di yëkki ay kàddu di wax ne feebar bi amul. Yenn saa yi sax ñu méngali ko socc wala pali wala leneen. Te waxoon na ni day activer le procureur ngir ñu fexe ñooñu noonu ñu tegaat leen ci yoon. En général bu ñuy wax mesure, lu ci ëpp dañuy yaakaar ne dañuy wax noonu rek pour tiital nit ñi. Mais gis nañ ni bii nekk na loo xam ne jëfee na ko, ndax am na ñu défilé ci section de recherche.
Waaw, man loolu lu ma rafetlu la, parce que dañ doon gis ni que mu nekk ci réseaux sociaux yi yu nga xamante ne même yenn sites yi dañ ko doon répercuter, da nga doon gis ñuy joxe yenn information yu nga xamante ne soit dañuy nier l'existence de la maladie. Te maladie nag bu fekkee ne yow da nga koo nier, yow da ngay mën a lor askan bi. Parce que mesure d'hygiène yu nga xamante ne autorités yi jël nañ ko, ñëw ne na ngeen fagaru ci loolu, yow mi nga xamante ne yow yaa ñëw nga jël ne lii ñuy wax ni amul, boobaa xeex bi nit ñi di xeex yow yaa ngi koy nasaxal. Je pense que ça c'est ce que yenn ñenn ñi def. Am na Selbé Ndom def na ko, Mame Gor Diazaka def na ko, Gana xawma Mesere def na ko, keneen ak keneen def na ko. Il revenait au ministère moom ci boppam mu jël ay responsabilités am, activé ki nga xamante moom mooy procureur. Je pense que bi ñu ko defee ba léegi également gis nañu résultat yi. Résultat yi mooy lan? Ñi nga xamante ne waxoon nañu wax yooyu, convoqué nañ leen. Bañ leen convoqué, tegal nañ leen ay vidéo la ñu waxoon, laaj leen lan moo tax ñu wax ko, dellu nañ ci ginnaaw, tuub nañ la nga xamante ne waxoon nañ ko. Et je pense que depuis boobu gisaatuñ ci yeneen yi. Leneen li ma ciy teg nag moo di procureur bi mu ko activé, am na benn article bu nga xamante ne moom la visé. Te article boobu, je pense que ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy professionnels des médias lay gën a visé que ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax. Parce que Wolof Njaay day wax ne ki wax waxul, ka jottali moom moo wax. Te boo jëlee également les dispositions du code pénal, bu fekkee ne diffusion de fausses nouvelles la, ki nga xamante ne mooy média bi nga xamante ne moom moo publier wala moom moo diffusé, kooku mooy auteur principal. Ka wax complice kese la. Donc tey ña nga xamante ne ña ngi leen di convoquer section de recherche, soo moytul ñun ñi nga xamante ñun ñooy journaliste, bu ñuy répercuter wax yooyu, bu demee ba ca cëppaandaw ko fu ñu jàppee noonu, ñun également dinañu jàpp. Te je pense que loolu ça veut dire tout simplement que ñun ñi nga xamante ñun ñooy professionnel des médias war nañu responsable ci ni nga xamante ne ci problème bi ni mu amee. Il faut que ñu responsable dans le traitement. Je pense que responsabilité boobu moom moo nekk li nga xamante ne moom moo war a nekk sunu na laa koy wax sax, noonu la ñu war a doxalee tous les jours. Mais bu ñu ñëwee ba nga xamante ne cas bu mel nii, pandémie bi mel nii, nga xamante ne ñun dañoo war a xeex également, participer ci xeex bi, il faut que ñu éviter yenn information yi, amplifier yenn information yi nga xamante ne pour man.
Mais est-ce que si këru liggéeykaay yi nga xam ne mooy dajale taskatu xibaar yi am nañu comité boo xamante ne dina saytu xibaar yi? Xool kat fii la ñuy filtrer, lii mooy génn. Waxuma ko ci nëbb info wala dara, mais yooyu ngay wax nga xamante ne day sensible wala nekk na loo xam ne mun na lor nit ñi plutôt que muy indi njëriñ ci population bi, ndax loolu am na pour ñu ciy bàyyi xel?
Man de dama yaakaar que ne toute rédaction dafa war a am lu ñuy woowee comité de rédaction. Rédaction bu mu mën di nekk, xaw ma ndax am na ñenn ñi am nañ ko, xaw ma ndax am na ñenn ñi amuñ ko, mais dama wax ni li nga xamante ne moom mooy règle bi, toute rédaction dafa war a am comité de rédaction. C'est-à-dire que man si sama rédaction bu nga xam man maa koy diriger, tey journaliste su ma indilee benn information bu nga xamante ne yaakaar naa ne information bi li muy yàq moom moo ëpp lu muy def, war nañ def li ñuy woowee autocensure. Parce que autocensure dafa am.
C'est vrai, da ngay dégg ñu ne waruñu censurer journaliste. Ok, waruñu censurer journaliste parce que nit ci biti warul ñëw ne li ngay defee si liggéey wala nan nga koy defee. Mais am na lu ñuy woowee autocensure. Yow sa bopp en tant que journaliste, nga xamante nga mu wóor la ni yow joxe information ak responsabilité ñoom ñoo ànd. Boo amee information bu nga xamante ne wóor na leen la muy yàq moom moo ëpp lu muy defar, yow sa bopp yow yaa war autocensurer sa bopp, ma ne at information bi mënuma koo joxe parce que yaakaar naa ne la muy yàq moom moo ëpp lu muy defar. Je pense que nag comité de rédaction yooyu moom moo waroon permettre journalistes yi seen bopp ñuy saytu information bu nga xam ne déjà la véracité de l'information, ñu saytu ko. Bu ñu ko saytoo ba pare, ñu mesurer les conséquences que information boobu mën na ko joxe.
Alors dañuy ñëw ci li nga xam ne ñu ngi ko doon wax sànq au début ci bi ñuy door magazine bi, muy xibaar bi nga xamante ne waa Fédération des imams et oulémas du Sénégal jël nañ ko ci dakkal wala tëj wala wàññi sax laay wax pour mu gën a leer rek. Dinañ ci am léegi firnde li nga xamante ne mooy julli gi ci yenn bërëb yi ak ajuma gi également, ñu ci bàyyi xel bu baax, lépp ngir fexe bokk tamit également ci xeex bi nga xamante ne moo di coronavirus. Ñuy dalal Oustaz Pape Hann, wala mu kaa war a yegg si ak jàmm rek ci biir kër gi, ndax war naa ko dalal. Oustaz, maa ngi lay
ziar. Maa ngi lay nuyu soxna Aram, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di nuyu Hadj Daouda, di am mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf. Dañuy ñëw ci li ma doon wax sànq. Ñu tëj jumaa yi ndax xeex lu ni mel, ndax ànd nga ci?
Waaw, dafa am loo xam ni fuqaha yi ñoo ko nangu, mais am loo xam ni ëhlu xaqiiqa ñoom nanguwuñu ko. Fuqaha yi ñi nga xam ni, xam nga lislaam du ay xalaat, ay texte la. Ñoom ñooy bind. Ñoom nangu nañu pour ñu tëj jàkka yi, nangu nañu pour ñu tëj jumaa yi, waaye ëhlu xaqiiqa ñoom d'accord.
Ëhlu xaqiiqa mooy ñan?
Ëhlu xaqiiqa mooy ñi nga xam ni ñoo dund ci borom bi subhanahu wa taala. Ëhlu xaqiiqa mooy ñi nga xam ni ña yàlla waxoon ni inna li lay xawmun iza arado aradallahu. Mooy am na ci sama gaañi ñoo xam ni lu ñu wax ma def, am na ci sama gaañi ñoo xam ni lu ñu wax rek man yàlla ma def. Ëhlu xaqiiqa mooy ñi dund tasawuf. Ëhlu xaqiiqa mooy ñi nga xam ni seen digganteeg seen borom ak lu mën a xew, wóolu nañu seen digganteeg yàlla ba xam ni situation nu mu mën a ñëwee, ñoom mën nañu wax ak yàlla, yàlla rek la situation boobu. Ñooy ëhlu xaqiiqa. Ñoom seen philosophie, ñoom seenu xalaat, ñoom seen digganteeg seen borom dépassé na li nekk ci biir ci kaw kayit yi. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbooloo mës na ñëw ci moom. Bi mbooloo ñëwee ci moom, am ñuy jaayante. Am na ci koo xam ni majzum la, maanaam dafa yor feebaru ngaana. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nit ñi jaayante, am ku ni ko kële kat feebaru ngaana la yor, feebaru ngaana la yor. Rasulaay ne ko taxawal foofu nga jaayante ak man ci kaddu, taxawal nga jaayante ak man ci kaddu, nu bay ñu bañ a nuyonte. Moo tax yaa ngi dégg Serigne Cheikh fan yi nee na Serigne Babacar Sy tubaab bi mës na ñëw ci moom ni ko waxal nit ñi ñu bañ a dem ci jàkka yi. Mu ni ko nit ñi bu feebar ñëwee faaw ñu dem ci jàkka yi ngir ñaan yàlla ngir feebar ba mën a dem. Kon kooku xaqiiqa lay dund. Bokkul ak ñi nga xam ne fuqaha yi, ñoom d'accord ñu, dañu ni loo xam ne day lore, boo duggee ci moom mu lor la, jarul nga cay dugg.
Ci fi ñu toll nii, ndax lu war la?
Fi mu toll lu war la. Fi mu toll lu war la. Ma jox la benn tegtal rek. Abdullah ibn Abbas mës naa wax noddukat ba ni ko boo noddee, au lieu que nga ni hayya ala salaati, nga ni sallu ala baytikum aw sallu fi baytikum, julli leen ci seen biir néeg yi, julli leen. Te booba la ko waraloon mooy taw. Taw bu foor ak taw bu metti yoo xam ne tegale woon na ay fan. Abdullah ibn Abbas ni ko na nga wax boo ne ak au lieu que nga ni kaay leen, ñëw leen ci julli gi, hayya ala salaati, ñëw leen ci xéewalu borom bi subhanahu wa taala, kaay leen wuyu si xéewalu yàlla, ñëw leen ci julli gi. Mu ne au lieu que nga wax ñëw leen ci julli gi, nga ni toog leen seeni kër ngir jullee fa. Te loolu taw moo ko waraloon, rawatina feebar boo xam ne boo ko dëkkmalee wala koo jege mu wàll la. Ñu ni nag loola sharia may na la, l'islam may na la nga toog sa biir kër, nga jullee sa biir kër.
Waaw, loolu nga wax léegi nii sax, gis nañu par exemple Qatar que ki nga xamante moom mooy muezzin bi, ki wootee nit ñi pour que ñu ñëw julli, au lieu que mu wax ni xayaat xayaala salaat, xam nga dafay wax ni toog leen seen i nekk. Est-ce que loolu lu war la? Est-ce que yàqul kii?
Déedéet, dégg nga Abdullah ibn Abbas kooku, ki ko wax nga xam ni ci saxaaba yi la bokk. Kooku bu waxee loolu nga xam ni lu mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Nga xam ne ñoom daawuñu waxee seen bànneexu bakkan. Kon loolu ñëw leen Kaay leen ci julli gi. Mu ne julli leen seen biiri kër. Loolu it l'islam la, waaye sharia la.
D'accord.
Alors am na leneen loo xamante ne ni gis nañ ko, dañoo njëkk a wax ne dañu interdire manifestation, rassemblement en tout cas religieuse yi. Xëy tey imaam yi gisee seen biir wax ne dañuy wàññi daje yi ci jàkka yeeg jumaa ji. Est-ce que tey ci diine mën nañu comparer ñaari yu mel noonu? Rassemblement religieux yi ak daje ci jumaa yi.
Ak daje yi ci jumaa yi benn la. Xam nga, daje yi ci tànt yi ak yi ci saal yi di waxtaane Yàlla, di waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni juma dafa demoon ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay nekk juma pare def ko daara. Moo di nga gis juma yoo xam ni wala ay zawiya yoo xam ni day am juma, dañuy jullee fii, mais daara nekk fii. Daara ja mooy tax nga xam nu ñoo jaamoo Yàlla. Daara ja mooy tax nga xam sa wàllu diine. Daara ja mooy tax nga xam ay ahadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nit l'islam, parce que nit mënuloo julli te xamuloo nu ñoo jaamoo Yàlla, mënuloo julli te amuloo xam-xam, mënuloo julli te mokkuloo fatiha, boo ko mokkulul mënuloo julli. Kon daje yooyu l'islam di ko daje, di jël ay thème di ko waxtaane pour nit ñi gën a bàyyi xel Yàlla, gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teg ci ay njàngale yoo xam ne doomu aadama yi kenn ku ci ne am na ci ñoo xam ne ci tant yi la ñoo xamee seen diggante ak seen borom, ñii ci saal yi la ñoo xamee seen diggante ak Yàlla ak wàllu sharia, def ko ay thème. Kon bu ñu teree lool rek, jaadu la, maanaam ci wàllu sharia ñu tere lii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ni laaj, maanaam laaj bu ñorul.
Waaw.
Daan wax ni ku ko lekk jarul ngay ñëw ci jàkka ji. Xam nga lu tax mu waxoon loolu? Mooy dafa xeeñ te bëggul nga déranger ñi nga xam ni dañu nekk ci biir jàkka ji. Waaw, kuy bañ loo xam ni xetu gémmiñ lay indi, bañ nga xeeñal doomu aadama yi, kooku bu fekkee feebar la, yonent bi tere na nga dem ci biir jàkka ji.
Waaw Oustaz, léegi fan la ñuy ñaanee? Comme dañuy bëgg julli, taamu nañ ci mbooloo, ñaan taamu nañ ci daje. Au moins xanaa ca langa dina am koo xamante ne ni Yàlla am na fu mu ko teg ba nangu julli ba. Waaye bu fekkee amuñu fu ñuy ñaane, fan la ñuy ñaane?
Moo tax ëhlu xaqiiqa moom dañuy bañ loolu. Ñoom li ñuy nangu, fuqaha yi d'accord nañu ni ñu tasaare lépp, kenn ku ci nekk yem ci sa biir kër, kenn ku ci ne toog ci sa biir néeg nga wéet ak Yàlla. Mais ëhlu xaqiiqa ñoom nee nañu 40 nit du ñu dajaloo mukk te wëllu yu nekkul foofu. Te am na ci koo xam ne lu mu wax Yàlla def. Waa li ñuy defaat rek mooy kenn ku ci ne dugg sa ruq mën a kan, dugg sa ruq mën a kan, laabalaat sa xol, yeesalaat sa digganteeg sa borom, xam ne ay junj la yoo xam ni lii borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ko. Boo déggee seet, boo jàngi histoire, di nga jàng ni aj Màkk gi renvoyé nañ ko 48, 41 fois. 41 fois yoo xam ni en renvoyé nañu aj Màkk. Xam nga Seydina Muhammad bi mu demee ak léegi 1000 at la ak 400 lu topp, 1400 ans ak lu topp, ah, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee ak léegi. Mais aj Makka, feebaru mbas mooy feebaru taawun la Usaamata ibnu Zeyd waxoon ne yonent bi waxoon na ni su ngeen déggatee feebaru mbas cim réew, bu leen fa dem. Ña fa dëkk it bu ñu fa jógee. Bu leen fa dem, ña fa dëkk bu leen fa jógee. Dafa comprendre àddina moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te waxoon na ni la darara wala diraara, mooy bu loru te bu lore. Kon ñi ne woon ci tànt yi ñu aaye leen, ñiy def ay conférence, di def ay jàng, loolu ku feebar mën na faa ñëw wala waa tànt bi yëpp. Loolu toskare ab réew la. Kon loolu président de la république wax ñu aaye loolu, loolu kilifa diine yëpp ànd nañu ci soxna Aram.
Waaw, mais dañ daan gis ni bu balaa amee, nit ñi dañ daan regroupé wu, ñu joxe benn dog, xam nga, ñëpp def ko pour balaa bi dellu ginnaaw. Léegi tey ji bu fekkee ne rassemblement mënul am ci jàkka yi, léegi balaa boobu bu fekkee ne bu war nañ joxe dog pour que ñu def ko, nan lañ koy defee?
Mi ngi noonu, mooy li nga wax. Xam nga boo sama biir wax, nee naa la dajaloo ba feebar am. Fuqaha yi mooy ñi nga xam ni pour nga mën a xam sharia, mën a xam fiqh, mën a xam attey sharia, pour nga mën koo xam, mooy ñoom d'accord nañu loolu bañ, d'accord nañu daje bi bañ a am. Mais ahlu xaqiqa mooy ñi nga wax, mooy ñi nga xam ni xam nañ seen digganteeg seen borom. Ahlu xaqiqa mooy ñi nga xam ni xam nañ seen digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sellal nañ seen xol, laabal nañ seen xol, seen digganteeg Yàlla, wóolu am ci kóolute goo xam ne te Yàlla moo waxoon ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Xam nga tey man tonk ma toog di ñaan, xaj daaw da nga ñëw wettali ma, soxna Aram muuru toog sama ginnaaw moom it yor kurusam, kenn ku ci nekk joxe sa dog, ñu ñaanandoo, waxandoo amin, daañu wér te wóor nañu Yàlla nangu na ñaan ga. Waaye comme que jamono te Rasulay moo waxoon ni siiro seera zamanikum, dox leen seen doxinu jamono. Dafa comprendre àdduna moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te nii façon bii ñu doxee tey bu fi nekkoon te mu waxoon ni dox leen seen doxinu jamono, te jamono toll fii, kenn ku ci ne mën na dajale njabootam ci biir saalam, mën na dajale wala sa ñetti xarit wala sa juróomi xarit wala sa fukki xarit mbaa fukk ñoo wóolu, kenn ku ci nekk nga toog ak ñoom jox leen dog.
Ngir ñu ñaan borom
Léegi beneen bu ma bëggoon a laaj, d'habitude dañuy wax ne il faut que ñuy jullee ci jàkka yi parce que moom moo ëpp yool. Tey ji bu fekkee nañ ne dañu tëj jàkka yi parce que dafa am coronavirus moom moo am. Léegi yow, man bu ma toogee sama kër, est-ce que yool boobu may am dinaa ko am? Parce que dafa am événement bu nga xam moom Ma toog ngant, waaw.
Ngant la. Al uzru.
Est-ce que yool boobu dinaa ko am?
Da nga ko am. Al uzru tubiul mahdurat. Dañu ne ngant, maanaam ngant bu ñëwee dañ la koy nangul. Parce que loolu ngant la. Loolu ngant la. Xam nga ku dugg ci jàkka ji, fekk imaam ak ñëpp ne allahu akbar bu rukkoo, benn waay taxaw ci buntu jàkka ji ne ku siggi ma rey la. Yaa ngi ci julli gi de. Boo siggee da ngaa xaru. Ku siggi ma rey la, nga ne xaaral ma damay xaaral ma yor sama ngëm, wala kii wéerul taxaw yor paakaam ne ku siggi ma jam la. Yow sa yàggal ci rukkoo gi rek, parce que boo siggee da ngaa xaru. Kon feebar bi nga xam ni ñëpp tiit nañu, ñëpp jaaxle nañu, te wóorul ni boo demee ci jàkka ja feebar ba wàll la, boo toogee ci sa biir kër, yool ba ngay am fee moom ngay am fii rek. Am na loo xam ni fuqaha yi d'accord nañu, mais ahlu xaqiqa nag d'accord ñu. Kon ni ñuy def mooy kenn ku ci nekk woo njabootam, dénk leen, jox leen ay dog. Nitu yàlla yi am na ci ñoo xam ni billaahi lu ñu wax yàlla def. Am na ñoo xam ne lu ñu wax yàlla def. Maa ngi wax boo xam ne loolu il faut ma yóbbante la. Sëriñ Moulay Si mu Seyd Mouhamadul Habib Sy mu Seydil Hadji Malick, audio bi defe naa mi ngi tasaaroo ci àdduna bi. Nee na benn nitu yàlla kii Alaaji Malick jur baayam, nitu yàlla moo ni ko lii pour mu gaaw fi jóge, cassette bi nga xam ni daan nañu déglu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh bu daan waxtaan ak ñaanam ya ak kàddoom ya, nee na na ko télévision yi teg, na ko rajo yi teg, na ko portable yi teg, ñëpp di déglu kàddu góor ga, yàlla dinañu muccal ci lii nga xam ne am na ci réew mi. Am na ci yeneen nitu yàlla ku mel ni Sëriñ Sam Mbay, waxtaanam yu rëy ya, Alxaji Ibrahima Sakho. Nanu bàyyiwaat xel, ñu ngi ñëpp a ngi wax, mais nañu wëlbatikuwaat ci borom bi subhanahu wa taala, xam ni fii paddu bi benn dong la, mooy delluwaat ci yàlla, waxtaane yàlla, déglu alquran, tinu ci yàlla. Ndax sa kilifa kat boo ko tooñee ba yëg ni yaa ngi koy tooñ, benn balaa ñëw ci moom, nga tiit delluwaat ci moom, tinu ko. Tinu ga mooy yàlla baal ñu, yàlla jéggal nu, yàlla rus ñu ci diw, yàlla baal ñu ci diw. Xool mag ñu baax ñi seen kàddu yooyu ñu génnewaat leen.
Li ngay wax léegi, oustaz Pape Hann, moom la waa famille omarienne dëggal léegi, ndax imam mosquée bi di Thierno Seydou Nourou Tall moom it nee na suspendre na julli àjjuma yi ak xadratul jumaa yi ba nga xamante ne nemmeeku nañ peut-être taneef ci xeexu feebar bi. Mais sànq da nga wax ñaan bi daaw de bi laajte question, man li may soxal mooy si réseaux sociaux yi. Façon ñaan bu ne la ñuy gis, oustaz, nan la ñuy xamee ban moo baax?
Mi ngi noonu. Xam nga mbir moom sonaram bu ñëwee ñëpp waxandoo. Waaye daal man ñaan bu ma dégg rek, su ma ko mënee def, ah, su ma ko mënee def, su ma ko mënee def, ma def ko. Waaw, ñaan bu ma dégg, ndax façon ñaan bu ne ngay dégg nag, mais yi ma ciy dégg nag moom alquran la. Yi ma ciy dégg ay ayaati alquran la, way wala ay sifaatu borom bi subhanahu wa taala, mooy melom ya, mooy turam ya, def ci nangam, def ci nangam, def ci nangam. Loolu daal kuñ ko wax, moo xam WhatsApp lañ la ko envoyé, boo amee jot nga def ko, tey déglu sa kilifa. Gis nga, nit dafay am kilifa, nit dafay am kilifa, nit dafay am wéeruwaay, nit dafay am wéeruwaay. Saxaaba yépp, ki nekkoon seen wéeruwaay mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nitu yàlla yi mooy axtaab yeeg, axwaas yeeg, afraad yeeg, awtaad yeeg, abdaal yeeg, ñoom ñëpp seen wéeruwaay, koo ci dégg nga xam ne kenn ku ci ne not na continent, wéeruwaayam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Sayyidina Muhammad moom mooy actualité, mooy luy xew ci jamono fekk Rasulaay waxoon na ko, joxe woon na ci ay ñaan. Ñu nga woo sa kilifa, ban ñaan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon, mu ni la nangam la, nga toog def ko, soxna Aram.
Dama daan dégg it ñu naan julli juma soo ci manqué lim bi temps xaw ma ñaata, ñett wala soo ko defee génn nga ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu wér la wala déet? Wala ci kaw lu mel ni loolu it day yëkkatu teg ci suuf?
Xam nga moom dafay am, moom lañ lay jéggal mooy nga am ngànt, mooy demuloo. Waaye inna allaha yaghfiru zunuba jamian, yàlla nee na danaa jéggale bàkkaar yépp, man borom bi subhanahu wa taala. Mais nga yëg ni xam nga kuy génn ci diine moom, loolu yàllaa ko xam. Waaye l'islam ay texte la. Yàlla teg na ay argument, teg na ay texte yoo xam ni lii ba barrage bi ku ko jéggi génn nga ci l'islam, barrage bi ku ko jéggi génn nga ci l'islam. Waaye comme que julli juma lii am na, ñu annulé julli juma yëpp. Xam nga Ceerno Saïdou Nour mii mu Ceerno Muntaga Ahmadou Daha Cheikh Omar, borom xam-xam la, di jiite fii, ne annulé na julli juma. Mais bi ñu njëkk annulé mooy juma yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fi nga xam ni fa la leer ga bàyyi ballee. Bi ñu njëkk annulé, soxna Aram, mooy kaabatullahi nga xam ni foofu ca Makka fa la alquran wàcc. Foofoo tax ñu naan l'islam, fa la alquran wàcc, fa la ñu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom annulé nañu seeni julli juma.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu tëj jumaa ja nga xam ni fa foofu lay dekkee ramu jaam ñi, ñu annulé loolu. Kon keneen ku dul ñoom war ngaa bàyyi xel ni lii daal, soxna Aram, lu jéggi dayoo lay doon. Taaun la, muy feebaru mbas, muy peste amoon na ci àdduna bi. Mag ñi fekke woon ko. Maanaam feebar yi du lu xam ne benn yoon la, dafa amoon ci jamono, mag ñi dund ko, ñaan borom bi subhanahu wa taala, loolu jàll. Kon ñi nga xam ni toog nañu 10 àjjuma wala 20 àjjuma sax demuñu aljuma, nañu xam ni de ñu ngi ci biir lislaam, nganta waral ñu bañ a dem.
Jërëjëf. Jërëjëf Fatou Kiné Deme. Ñu ñëwaat ci suñu gan di Oustaz Pape Hann. Oustaz, sànq ñu ngi woon ci décision bi nga xamante ne ni imaam yi Sénégal jël nañ ko jëmee ci jumaa yi ak julli vendredi ak yenn rassemblement yi. Mais dégg nga sànq ci xibaar yi imam Dame Ndiaye bu Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal la mu wax. Ñetti mesures yu ñu jël bokk na ci moom. Ci ñaareel bi li ma ci dégg mooy ñu fexe jàkka yi ñuy maintenir julli yi, mais ñu respecter les mesures d'hygiène ca buntu ba.
Barakallah, maa ngi koy nuyu imam Ahmed Dame, di borom xam-xam, di nuyu ulama yëpp. Mais loolu d'accord, li ma la wax sànq ni am na loo xam ni fuqaha yi d'accord nañ ci, mais ahlu xaqiqa d'accorduñ ci, mooy ñàkk a dem ci biir jàkka yi julli, ndax borom bi subhanahu wa taala faaw ñu dugg biir néega moom yàlla ñaan ko. Mais problème bi mooy jamono bii ñu toll la Abdullah ibn Omar waxoon bi mu demee ci dëkk bu ñuy wax Dajaa, defe naa bi mu fa demee moom Abdullah ibn Omar, bi ñuy noddu, dafa wax noddukat bi ni ko: Waxal nit ñi ne sallu fi rihaalikum, sallu fi rihaalikum, mooy kenn ku ci nekk sa xayma ba nga ne bul ko génn, na nga fa jullee. Moom Abdullah ibn Omar, kenn ku ci nekk sa néeg ba nga ne bul ko génn, na nga fa jullee. Waaw, nga xam ni saxaaba yooyu ñoo ne woon ci waxtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te daawul waxee bakkanam, comme li ma wax sànq rek, soxna Aram.
Mais dépendre ci situation bi ñu nekk.
Dafay dépendre ci situation bi ñu ne. Xam nga tey Ahmed Dame d'accord na ak moom, parce que faw nu dajaloo wax ak borom bi subhanahu wa taala, dem di julli, parce que julli ci jàkka farata la. Mais situation bu ñëwee tamit faaw nu xam ni nag situation moo ñëw, mën nañoo dugg ci biir jàkka
ji. Bu ñu julli ci jàkka ji, est-ce que dafa am lim boo xamante ne autorisé nañ nit ñoo ñu mën fa nekk?
Wax jàngoog, parce que xam nga biir jàkk moom na jàkka ji fees ba ci bi ci fees, bu ko defee l'islam ci boppam yëg ni l'islam ba ngay dolliku. Mais problème bi mooy imam mën na ne allahu akbar, ñépp dugg ci biir jàkka ji ne allahu akbar, am ko wàccee ci kaar bi, fekk moom wérul, feebar bi dal na ko, mu jàdde xaaral ma gaaw julli tisbaar mbaa tàkkusaan, dugg ci biir fekk ñuy julli mu wàll leen. Loolu tamit dafa jar a bàyyiwaat xel. Jamono bu ñëwee dañuy dox doxiinu jamono. Waaw, Ahmed Dame nag d'accord nañu ñu annulé ci jamono yii ni wax ni bu kenn demati jumaa, waaye ñu annulé jamono yii fii mu toll, kenn ku ci nekk gis-gisam ak xalaatam fii jamono toll. Feebar la boo xam ne boo jagee nit mu wàll la ko, te nit mën naa dugg ci biir jàkka ji wàllu ko imaam, imaam wàllu ko naayib, naayib wàllu ko ñi ci ginnaawam, ñu jullee ci biir kër yi. La Abdullah ibn Omar waxoon ni sallu fi rihalikum, man boobu d'accord naa ci.
Ma jeexale ak benn bu ñu jullee ba pare dañuy faral dégloo sermon imam bi. Waaw, loolu bu amatul, fan ngeen yi yeddee nit yi ak dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy peut-être ñaax leen ci mesure d'hygiène yeeg ñoom seen pour ñu mën ko jëfee seen kër?
Loolu mi ngi am tey. Boo Ahmed Dame Ndiaye moom borom xam-xam bu mag a mag la. Tey boo demee 2STV ma nga fay waxtaan, Télévision Futurs Médias boo ñëwee Seyda Fat Bintou mi ngi fi, ñoom Oustaz Mor ñu ngi fi, ñoom Oustaz Assane, borom xam-xam yaa ngi fi. Boo toog ñu ngi am na émission boo xam ne fii ñu ngi jàngal xale yi nga xam ne jàngunu, professeurs yi ñëw di leen jàngal. Kon télévision yi tamit ak rajo yi ñoom itam waa ñu gën leen a may antenne, jox leen antenne, jox leen ay heure nu xam ni waxtu wi waxtu la woo xam ni waxtu wax ak yàlla la, waxtu ñaan yàlla la. Waaye daal kenn ku ci nekk gis-gisam, soxna Aram, jamono yii ak fii feebar bi toll ak feebar bi biñ ma ko expliqué ni mu garaawee, ni mu gaaw a wàllee, man sama wàllu bopp damay bàyyi ba feebar bi biñ ne ma feebar bi dem na, may door dem jàkka di door dem juma.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, merci également pour les explications. On passe à la page publicitaire et juste après retrouvez-nous pour le